أنت السميع الذي ناديت زمانا وبالمسرة لي قد جدت يا الله. أنت البصير الذي لغاد جملة ما لترت الدنيا منك يا الله.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan ba tey noonu ñuy ànd ak yéen ci liggéeyu ziar bi, bëgg dara bañ leen ëmb ci li nga xamante ni moom la Tazawudu Subaan di organisé. Mu mel ni ñi ngi ak commission berne, sëñ Ousmane Badiane jiite ko. Sëñ Ousmane, mel na ni am na nu ngeen waaje woon, am na nu ngeen accès, am na fu ñu leen fekk, ñu bëggoon ngeen tënkal ñu loolu, maanaam liggéey bi nan la doxee ba agsi fii.
Waaw, ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, ziar ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek sëñ bi, démb yaakaar naa xëy nañ Thiès, jiiti si woon commission bernde pour waajal bernde yi nga xamante ni moo jëm ci diggante samedi ak dimanche, ziar bi nga xamante ni suba moom la doon waajal adi weer yi yëpp. Bi ñu egsee nag, li nga xam ni moom moo ci jiitu mooy leen suñu liggéey waaj nañ ko diggante xool lee xeet yu mel noonu. Amal nañ fi nag ay añ ak ay reer pour waa commission bi jiitu woon ak ñenn ci gan yi nga xam ne ñëwoon nañ fi féete Touba, ñu bokkoo ak ñoom liggéey bi, berndeel leen ci. Li ci des bi ñu xëyee, comme ni nga ko gisee nii rek, bi ñu xëyee ñu ngi woon ci liggéey bi ba sànq bi nga xam mbooloo mi egsi, fekk na tamit lépp loo xam ne jëmoon na ci wàllu xéewalu añ yi noppi na. Bi mbooloo mi ñëwee, gis nga moom la ñuy waajal nii pour commencer ko bëgg a dënale. Ci ngeen ñëwee pour ñu sànni ci ay kàddu, comme nga xam ne ko ànd ko commission benn bi yëpp nag, ñi nga xam ne teew na ñu ànd koog ñoom. Yaakaar naa daal loolu mooy li nga xamante ni moom lañ fi jotoon a amal. Bu noppee ci añ yi, gis nga liggéey bàyyi fi na waroon yeesalaat ay ndab yenn ci bagage yi nga xam ne indi woon nañ ko, ñu waaye ko pour delloo ko, mën a yeesuwaat ànd ak boole pour dem ziar yi Sëñ Muntaxa, ñaan suñu borom yàgg fi te wér.
Mu mel ni sëñ Ousmane, liggéey bi ngeen liggéey dafa doon liggéey boo xam ne yombul, ndax su ngeen di nekk ci waañ wi da ngeen di maanaam sóoraale ñu bari, ndax dafa am ay mag, am ay xale, am ay góor, am ay jigéen, ku ci nekk di am maanaam nu muy bëggee. Mu mel ni yéen dañuy gis ngeen def ci benn yitte boo xamante ni bu ngeen xësee ba taaj ndab yi ba nit ñi xeloo pare, ñëpp dañuy maasandoo di sant. Ban yitte ngeen def ci liggéey bi ba maanaam mën a am tolluwaay boobu, mooy liñ leen di sant toujours nit ñi di ci am lu kaw seen jot?
Waaw, xam nga ñun moom li ñuy teel rek mooy liggéey sëriñ bi. Kon ba tax na loo xam ne yaa ngi ko doon waaj ay weer di ci amal ay réunion, yow sa waa commission di jéem a xool nooy def chaque jour ba boo ñëwee rek gën a jekku liggéey bi pour gan yi nga xam ne ñoo fi ñëw di mbooloo mi ak gan yi nga xam ne ñoo féete Touba ñëpp rek, nga xam dañ leen di maase boole ay maam bokk tuddee ay gan, ñu fexe ba gis loo xam ci dina kawe njort. Kon ñoom loolu dong moo tax ñuy sonn depuis ay weer rek ni ñuy sonn ba bis bii lañ doon xaar tey suñu borom dogal ñu fekk ko tal ko. Kon tey li ñu war rek mooy képp koo xam ñëw nga fi, boo ñëwee ci lu jëm ci wàllu bernde, boo ñëwee nga gis loo kawe njort, diggante looy naan, looy lekk, ci maanaam firi bu la war a jox lépp rek, boo ñëwee gis lu kawe njort. Boobaa léegi ci lan nekk, gis nga ni nii daanaka ñu ngi waaj a maanaam séddale añ nii sax, kon noppeeguñ. Mais lii lépp rek lu ko waral mooy mbooloo bi nga xam ne ñooy teew, ñu bëgg maam nu seen xol seddee ba bu ñu ñëwee rek képp ku sonnoon bu la berndeel sa coono nga fàtte ko, te jëmi Sëñ Tuubaa dong tax loolu dong tax ñuy sonn. Daal sëñ Ousmane ci gàttal liggéey bi daal weer yi nii sonn yëpp bis bi dong la doon xaar te suñu borom egsi na. Kon liñ ci yéene woon nag defewuñ ko sax maanaam ni ñu ko bëggee, mais jéem nañ ci suñu kéem kàttan. Waaw, di ñaan suñu borom fekk fay at at.
Jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi, ba tey ngeen àndal ak cellule communication bu Tazawudu Subaan ci ziar 2022. Mu mel ni comme ni ñu ko defee ci ak mboolem commission yëpp rek, ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Niang, ñu gën koo xam si Serigne Fallou Mbar, di jëwriñ ci commission dalal gan. Sëñ Fallou, ginnaaw bi leen nuyoo di leen ndokkeel ci ziar bi, ana ban kàddu mooy yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci waa commission dalal gan jëm ci ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel ziar bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi di leen siyaar, di nuyu waa daayira Tasawudu Subaan yëpp rek. Waaw, ñu nag ñu ngi wax ci turu commission dalal gan, di wax ni ñu ngi sant bu baax, ndax wax dëgg yàlla commission bi moom bokk na ci ni muy liggéeyee.
Fépp foo xam ne mbooloo mi dafay dem, ñoom dañ leen fay jiitu waajal dal yi, bu mbooloo mi dikkee ñu dalal leen. Ginnaaw loolu it ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu dal yi ci mbooloo yi. Di wax ne daal ñu ngi sant bu baax ci liggéey boobu nga xam ne mbooloo mi dénk na leen ko, te ñu ngi jéem di def lépp loo xam ne si yittey mbooloo mi la rek ci wàllu teeru gan yi ak dalal leen. Ñoom daal ci yitte yooyu daal lañuy liggéeyal mbooloo mi.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi taalibe yi. Kon mu mel ni ñu ngi ci ba tey liggéey commission yi nga xamante ni ñoom ñoo doon coordonné ziar bi. Tey jëg léegi nag ñu ngi taxaw ak Serigne Badou Seye mi nga xamante ni moom mooy relation extérieure, di jokkale mbooloo mi ak li nekk ci biti, waaye fépp foo xam ne war nañ faa dem ñoom ñoo fay jiitu saytu fi mbooloo mi war a jaar yëpp, kilifa yi ñu war a jokkale yëpp ñoom ñoo ko doon def. Sëñ Badou, mel ni am na liggéey bu am solo bu ngeen liggéey ci ziar bi, coordonné ko avant ziar bi ñëw, ba mel na ni bi mbooloo mi ñëwee fépp fu ñu jaar rek dafa yomb. Ana loolu nan ngeen ko doon liggéeyee?
Bismillah, barki borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waa sëñ Ousmane, liggéey bi moom maanaam ni ñu ci taxawee mooy relation extérieure. Diiru bi ñu waajee ziar ba pare, nekkoon nañ di waaj di woo def ab tournée boo xam ne amal nañ ko ci diggante maanaam kër sëñ Muntaxa Mbàkke mu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër sëñ bi ak barab yi nga xam ne moom la ñuy jaar ci ziar bi. Fenn fu ne rek avant ñuy siyaare dem nañ fa waxtaan ak ñoom, xamal leen day ak mbooloo mi, waxtaan ak ñoom, wax leen day ak mbooloo mi ba nga xam ne moom la ñuy waaj, ni ñu war a waajee bis bi ñu waaj ko. Loolu Yàlla dogal na ni fànn woowu avant siyaar bi loonu. Bi siyaar bi jub see nag it ñëwaat nañ it ànd ak yenn ci commission yi nga xam ne ñoo concerné liggéey yooyu, ñu ànd ak ñoom ñëw fii Touba dem sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom moo jiite liggéey sëñ Muntaxa bi, muy jëwriñ sëñ Muntaxa, mu boole ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa kër sëñ Touba gi, fànn yoo xam ne ñoo jiite yooyu, dalal ñu ci lépp loo xam ne maanaam mbooloo mi bëgg nañ ko, ñu defal ñu ko loolu. Bi ñu ñëwee nag tey jii suba gi lañ njëkk a def mooy dem ci kër sëñ Muntaxa, ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey boobu muy sëñ Mamor Mbacke, sëñ Lamp Njaay, ñoom ñëpp gis nañ leen, xamal ne leen mbooloo mi ñëw nañ, wax leen wàccuwaay bi nga xam ne mbooloo mi ñu ñëw. Naka noonu ki nga xam ne mooy jëwriñ suñ jëwriñ Tazawudu Subaan, sëñ bi boole ñoo moom muy sëñ Cheikh Thioro, bi ñëwee dem nañ ci këram jëli ko indi ko fii ci kër sëñ Tuubaa gi, mu fas yéene ànd ak ñun liggéey bi. Ak fi nga xam ne maanaam mooy Aynu Rahmati dem nañ fa, sëñ Daara Sarr mi nga xam ne moo yor Aynu Rahmati déggoon nañoo ak moom ak lépp loo xam ne daal ay wàccaay la nga xam ne waajal nañ ko. Dafa mel ne étape bu njëkk bi mën na sëkk. Xam naa li des daal mooy ànd ñun ñëpp rek dem ci kër sëñ Muntaxa jébale suñu liggéey. Noonu nag ñoom it ñu ngi xaar, ndax ni ñu ko waxee rek suñ si Abdou Latif léegi rek mi ngi woote rek di fànn mbooloo mi ngi ko maanaam mbooloo mi yitteel gi ñu ko yitteel, mi ngi woote léegi rek di laaj fu ñu toll. Kon dafa mel ni maanaam lépp loo xam ne ay wàccaay la yu jëm ci siyaar bi waajal nañ ko moom ba mat sëkk. Ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfiix, defal ñu siyaar boo xam ne siyaar bu ñu nangu la. Mag ñi nga xam ne ñoo àndoon sëñ Tuubaa ñu woon ci Sarsara siyaare sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa fàggul leen ci loo xam ne lu dul siyaar mënu leen kaa may. Ñu ne ñu ngi ñaan siyaar bi sëñ Tuubaa fàggul ñu loolu. Jërë ngeen jëf, ñu ngi tuub baax di jégalu.
حكمت يا حكم باقي بكون يا ذا فوزي بما خاب من بسراك يا الله. عجلت يا الله داي بخير ليخا ولا درار ولي قد كنت يا الله.
Ñu fas yéene rek doxe fii rek jëm kër sëñ Muntaxa ngir sant ko sëriñ bi. Su yàggee jébal ko àddee ji. Di sant baax, sant taalibe yi, ndax yokku na, ndax daaw ñaar lañu indoon, tey indi nañ ñett. Te loolu mooy wane ni sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te liggéey bi toll na noo xam ne moom lu ci waay góorgóorlu doyul. Kon ñu sant leen ci bu baax, nuyu leen, dalal leen itam ci kër ku tedd ki. Waaw, di nuyu sëñ Boubacar mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, ñu jógee Thiès ak Ndakaaru ak Kayaar ak fépp, ñu ngi leen dalal, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi ba jébbal ko Sëriñ Touba. Incha Allah ñaan ñu def ko ay ati at barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi sant baax tey jégalu ci ziar bi. Comme ni nga ko waxee rek, mu mel ni dafa am loo xamante ni ak cofeel gu mag a mag gu dox suñu diggante ak yow. Loolu ñu yëg ci yow, mu mel ni tamit loolu ngay yëg si ñun. Ana loolu sëñ bi maam lan moo ko waral ak yow noo ko dundee?
Maanaam loolu ni ma koy dundee ak ni ma koy yëgee mun ma koo misaal, ndax da ngeen di sama wéetal ci sëriñ bi, da ngeen di wét sama wéetal ci sëriñ bi. Wax naa ko sëñ Boubacar léegi ni ko ak cant ak ngërëm la, ma tàmbali ko sëñ Saliou Touré, ndax lépp ak njiyeefam la ba mu màgg sax ba meññ.
Rek ñu ñëw yem ci loolu, ñu ko sant sëñ bi, ndax saa su ma gëstoo fa mu ëppee solo ma gis leen sama wet. Donc yëg-yëg bi ma ci am mun ma ko misaal. Man dama bokk ci mbooloo mi. Waaw, dañ cee bokk, rafetlu doxin wi, tax sant ko sëñ ku tedd ki, ndax moo ñu boole ngir ñu ànd liggéey bi. Mu ci sama wet di seen wet. Te niñ ko waxee woon rek, fasuñu yéene leneen rax ci liggéey bi, fasuñu yéene lu toll ni tarafatul ay ni rax ci lu sëñ bi ci liggéey bi ñu ànd. Loolu moom yëg-yëg bi ma ci am mun ma ko sax misaal. Waaye sant rek ngërëm la, lépp ñu delloo ko sëñ bi, di ñaan Yàlla li tax ngeen ànd ak man muy sëriñ bi, saa su ngeen xëy di ko gis ci man. Loolu rek la ñuy ñaan. Waaye mbégte bi moom sëñ Ousmane foo ko takk ak yëg-yëg bi, sama làmmiñ mënul tuuti na ci, lompañ na ci misaal ko. Waaye daal am naa ci mbégte lool ci yéen. Dem ba léegi xel mi ak xol bi lépp sant sëñ bi rek a ci nekk. Waaw, moo ci nekk. Kon bu sëñ Boubacar ñëwee waxaat ma tamit dañuy fas yéene ànd dox ngi sant ko sëñ bi. Dama naan jërëjëf Sëriñ Touba rek.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Touba. Waaw, loolu la ñuy wax.
Di la siyaar te am mbégte ci di jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji, waaye di amaan mbégte ci jamono bu ñuy jaxasoo yow wala ju dégg sa kàddu, gisaat nañ lu yokk suñ pas-pas suñ diggante ak Serigne Touba. Boole gi ñu Serigne Touba boole ak yow, ñun sant nañ ci, waaye di la xamal rek la nga defoon ci kanamu Seex Muntaxa dañ koy fas yéene def sa kanam rek, te mooy doon sab donga, doon sab taalibe, fas yéene topp ci sa ginnaaw, ndax ki ñu joxoñ sa jëmm ci tedd ji mooy Serigne Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla dolli leeram, te lu mu def Serigne Touba ko def. Kon Serigne Cheikh, ci tur Tasawudu Shubaan, ñii teew ak ñi teewul ñëpp ñi ngi maase di la sant te di la gërëm, tey feddali sunu kóllëre sa diggante ak yow, di la xamal ni say taalibe lañ, ndegam mat nañ ko sax. Tey ñaan sunu borom mu dimbali ñu ba li ñu yéene ànd ak yow liggéey Sëñ Tuubaa ñu def ci lu kawe njort. Sant na la baax a baax Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
أنت اللطيف الذي قد قدت لي أبدا لطفا عجيبا يزيد الفكرة يا الله. أنت الخبير الذي عاينت خبرته وقلت لي منك علم الخيب يا الله. أنت العليم الذي زازت جملة من لم تدهم لي لخير دهر يا الله. أنت العظيم الذي بان عزامته لغوت فضل العظيم من منك يا الله.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jaajëfe Serigne Touba.
Jaajëf Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jaajëfe Serigne Touba.
Jaajëf Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jaajëfe Serigne Touba.
Jaajëf Serigne Touba.
صرح تسير
حيث يفور بير تفور بلا نزاع. صرح تسير حيث يفور بير تفور.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, comme ni ko mbooloo mi tënkee woon rek, mu mel ni xewlu nan ba pare. Sëñ Ousmane, mu mel ni ñu ngi ànd ak sëriñ Cheikh Thioro. Yéen waa communication, yan kàddu ngeen ci barkeel?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi delluwaat di santaan mbokk yi, taalibe yi ñuy seetaan yëpp ci ziar bu mag bi. Noonu ñu ko waxee rek, am nañ tawfeexu sëñ Tuubaa radiyallahu anhu liñ ko ñaane woon, nga xam ne buñ ñëwee bu ñu ziaree barab yi nga xamante ni moom moo nekk ci jumaa ji ba ziar Aynu Rahmati. Léegi nag mu des étape bi nga xamante ni mooy ñaareelu étape bi, ñu fas yéene maanaam dox sant sëñ Tuubaa, ànd ak suñu sëriñ, suñu tawfeex sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Mu mel ni gis ngeen ni mu ubbee jotaay bi, ay maanaam jërëjëfi sëñ Tuubaa, ñëpp mbooloo mi yëpp àndandoo di wax jërëjëfi sëñ Tuubaa, ñu daaj xaside yi. Ñu ngi nii nag jógee résidence Cheikhul Khadim jëm Daaru Minam kër Sëñ Muntaxa, fas yéene jébale liggéey bi borom. Kon mbokk yi ñuy seetaan, gis ngeen ko nii muy image yu daw yaram, mu doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla xor yëpp sedd na, xel yëpp dal na, suñu yaakaar Sëñ Tuubaa gën naa dëggu. Wax dëgg Yàlla am nañ tolluwaay yoo xamante ni tey lii ñu gis nii mooy dañuy ñaan Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi, waaye lii wax dëgg Yàlla mbokk yi daw na yaram.
Maanaam góor ñi ak jigéen mag ñëpp ànd nañ di yëkkati ay xasida fii ci Touba gu tedd gi, dale ko résidence Sëñ Xudaan jëm ci sëñ Muntaxa, ànd ak sëñ Cheikh Thioro Abdou.
Mu mel ni sëñ Ousmane, lii moom comme ni ko waxee rek, lu daw yaram la. Da tax subaan saa su ne rek loolu sëñ Tuubaa sama tey ju ne gàcceel na sama démb, ndax ku gis lii xam na kat wax ak yokkute la ci liggéey bi.
Waaw, moom day sant rek, ndax lii jomb nañu. Dañ koy sant sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo ñu ko fàggul. Ñun maanaam defaluñu sëñ Tuubaa lu jar mu taw féexaluñu lii, waaye xëy na sëriñ bi maanaam yërmande ji mu ëmbal doomu aadama yi moo tax ñu am lii rek. Waaye tamit ñu dellu sant suñ sëriñ bi ñu àndal, ndax wax dëgg Yàlla féete nañu fépp fépp. Tey foo xamante ni kilifa war nañ fa woon a féete rek, sëñ Cheikh Thioro féete nañu fa. Te loolu it sëñ Sidil Muxtaar moom moo ñu boole woon ak moom. Sëñ Muntaxa ñëw feddali loolu, wax ni mooy seen tawféex. Kon sëñ Muntaxa ba mu koy wax lii rek, mën nañ cee jàpp ni tey lu ñuy doon umb suñu diggante moom tey leer na. Tey li sëñ bi doon wax mooy seen tawféex, tey ji lii nii firndeel na ko, sëñ Abdou.
Mu mel ni kay loolu moom lii moom firndeel ne ko, ndax tey ku gis Tazawudu Subaan wax dëgg Yàlla xam ne moom Serigne Cheikh Thioro moom bu ñu doon wax moom deseetul dara. Kon sëñ Cheikh, kàddu yi.
Waaw, sant rek, sant rek, sant rek, sant Yàlla ci yokkute gi, ndax mbooloo mi yokku na, adde ji yokku na, ndox bi ñu doxee jege ci kër sëñ Touba jëm ci sëñ Touba, dañuy koy dox ngir sant rek, sant sëriñ bi, ndax lim ñu defal lii rek lañ mën a firndeel, wane ko, wane ni ñu ngi sant sëriñ bi, dañuy sant rek. Waaw, jërëjëf sëriñ bi, sant rek.
Ay jéegooy sant sëriñ bi la rek moom. Ah, jëwriñ sëñ Boubacar, comme ni nga ko waxee woon rek, mu mel ni lii daal ak yokkute la ci ziar bi. Kon ni ko sëñ Cheikh waxee, ay jéegooy sant sëñ bi. En tant que jëwriñ Tazawudu Subaan, nan nga yëgee lii?
Ah, sant Serigne Touba rek, tey ñaan rek sëñ Mountakha yàgg fi lool ànd ak wér, di sant mboolem Tasawudu Subaan ci jëfe gi nga xam ne jëfe nañ ko ndigal li. Kon nag kàddu Serigne Cheikh Thioro dañoo suñu kàddaa dugaale ci biir. Jërëjëf, jërëjëf Sow.
Ba tey ñi ngi ànd ak sunuy kilifa ku mel ni sëriñ Aline Diouf mu sëriñ Saliou. Waaye sëriñ Aline Diouf ma nga xam ne diiru Tazawudu Subaan nekk ci liggéey bi, diiru Tazawudu Subaan nekk ci liggéey bi, bokk na ci mag ñi nga xam ne saa su ne day ànd ak ñun ci liggéey bi. Sëñ Aline, kon nan nga dundee li nga xam ne mooy def, mooy jéego yi xam ne ñu ngi koy def jëm ci sëñ Mountakha?
Xanaa sant sëñ Tuubaa rek, nga xam ne sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne bis bu ne day xeeb démb. Sant ko rek làkku te ñaan yaa mu yàgg lool. Te sëñ Cheikh, sant sëñ Cheikh Thioro nag lool ci taxawaayam ak ndimbalam. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk taalibe rek, ñu ànd ak yéen rek ci doxub sant sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la Tazawudu Subaan di def, ànd ko sëñ Cheikh Thioro ak jëwriñ sëñ Boubacar, ànd ko mag ñi nga xam ne tamit ñoo nu gunge ñëpp ci ziar bi. Kon ñu ànd ak yéen rek ci dox bi nga xam ne mooy doxub sant Sëriñ Tuubaa.
لخط مغفرة ما قيوب ردي عنك يا الله. أنا سكور الذي كل لديك ريدا ولي سكرت جميع حسن يا الله. أنا العليم الذي عليتني أبدا بخير مكر ولي حللت يا الله. أنا كبير الذي مالت كبارته لي خرت من ككابي الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لغوت من ككابي الأجر يا الله. أنت النفيس الذي وجدت في أبد إلى سوى جديدا والدر يا الله. أنت المقيت الذي خلت لي رخادا بلا حساب إلى الجنات يا الله. أنت النسيب الذي قد اكتفيت به عن الإذا والأذى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساق جلالته.
إلى سوانا رضا دارين يا الله أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى تبزير يا الله. هو شفاء من كل داء لمن عليه تمنى وما حضور والندم وكل ساف ولا ينتهينا بلا
الأكرام.
Sëriñ Boubacar Diop jiite ko, moo ànd ak ay sëriñ yi nekk biir Sénégal yépp, yi nekk Ndakaaru, yi nekk Thiès, yi nekk Kayar, am nañ sax ñu bàyyi ko Touba fii ak ñu nekk bitim réew. Ni ñu ko baaxew defee at mu nekk, ginnaaw bu ñu saxee ci ndigalu sëriñ bi, sax ci taalibe, di liggéey, di jariñoo seenu ñaq, te ñi ci ëpp ñëpp li gënal sëriñ bi ca lañu nekk, moo yor ay daaray alxuraan, di jàngale, di tarbiya, di yare, boole ci ak liggéey ak di liggéey sëriñ bi. Ci loolu rek lañu sax. Moo tax ca jamonoy sëriñ Saliou la ñu tàmbalee woon liggéeyu sëriñ bi di ko andi ba ci Seex Sidi Maxtaar, mu boole woon ma ak ñoom. Ñu ñëw fii ci sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, mu boole waat ñu ak ñoom. Ñu ànd nag, ñu ànde ci liggéey sëriñ bi, dara raxul ko lu sëriñ bi. Moom la ñu àndee ak man, moom laa àndee ak ñoom. Loolu itam moom la ñuy dund. Ñoom sax yàlla sax dafa dogal mun ñoo jaxasoo kenn ku nekkul ci sëriñ bi, mbaa ku ci jaxasoo la leen mun ñoo jaxasoo moom. Yàlla moo defal loolu ci ñoom. Kon nag tey ñi nga ànd ak ñoom ñëpp ñëw, góor ñaa ngi ci, jigéen ñi, tout tànk yi, ñëpp ñu ngi ci, ay imaam a ngi ci, chef de quartier yaa ngi ci, dëkk Touba Madina Fall, ñoom ñëpp ànd ñëw di barkeelu di indi seen addiya, muy addiya sëriñ bi mu toll nii, mu ngi toll ci 3 millions. Ñu xeeb ko lool nag, waaye ñu koy mottiloo, mu koy mottilee seen yéene akum ñaan. Ndax àjjuma ji weesu def nañ guddi àjjuma, ñaanal ci sëriñ bi rek a tax ñu def ko. Liñ koy ñaanal mooy wér ak yàgg ba li mu nisal mu fas ko yéene àggale ci barke Cheikhul Khadim. Dañoo jógee kër sëriñ bi itam di sant bu baax ci ki nga leen booleel, muy sëñ Basiru ñaan, dalal na leen, toppatoo nañ leen noo xam ni mosuñu koo am. Loolu nag si itte la ak sa taxawu ak ñu ne ci kër gi, ñu leen ci sant bu baax. Ma ci sant yàlla ndax man ñun fii lañ bokk, ndax sëñ Basiru lu ñu am moom, ñu waa sëñ Basiru Xujja fii la ñu bokk. Waaw, lu nu am sëñ Bara, waaye nu nu mel sëñ Basiru la, ndax moo ñu ci yar. Kon suñu kër la, ñu sant ci yaatal gi, ñu lay seereel sëriñ Cheikh. Wallaay la seen jataay bii moo ñu gënal jataay bu ñu mas a am, ndax ñaar yëf da cee nekk, maanaam ndigal li sëriñ bi joxe. Su ni woon su ngeen ñëwee addi ji teg leen ko fee ci buntu ba ci taatu garab ba ñu teg fa dem, te xam suñu aajo dina faj. Ñu sant yàlla ci nangu gi nangu addi ji ba noppi jëfe ndigal li. Ñuy sàkku nag ci mboolem taalibe yi ñëw, ñu def ni ñun dimbali suñu bopp ci sëriñ bi. Lii doy na sëkk. Képp koo xam ni sëñ bee tax ngay liggéey, soo ñëwee da ngaa war a jëfe ndigalam. Waaye képp ku fi ñëw ab daayira wëlbatiku daayira ba delloog moom ngir ñàkk a gis sëñ bi, sëñ bi taxul ngay liggéey. Kon nañu jëfe ndigal li te xam ne suñ lépp mi ngi ci lii ci biir ndigal li. Kii mu fi teg doy na sëkk, ëpp na nu sax. Kuy koo xam ne taalibe nga, bu sëriñ bi waxoon ni su ngeen ñëwee ca taatu garab ba teg leen fa addi ci dem, ñu teg ko fa te dem. Ab taalibe loolu lay def, lay jëfe ndigal. Ndax ku def lii ñaari fay nga am, yoolu addi ji nga joxe ak ndigal sëñ bi nga jëfe. Kon ñuy sàkku ci mboolem taalibe yépp ñu jëfe ko. Daaru Salaam barki dem lañ fi jóge, almet lañ ci teg, ni ko sëñ bu doon soobee kosol taal. Ab taalibe noonu lay doxee. Kon nii rek la nañ noppal suñu bopp, dimbali sëriñ, jàppale ko ci lii, oyofal ko ko, lii doy na sëkk sëriñ. Jataay bu ñu mas a am nag, jataay bii moo ñu ko gën a neex. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Xanaa ma jox sëñ Boubacar rek, moom mi nga xam mooy jëwriñ ji, mu leeral liggéey bi. Waaw, daal di ak ñi ma àndal ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaare tey ñaan nga yàgg fi loo tànn ko wér. Mu mel ni Sunu sëriñ, sunu jëwriñ, Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, bi muy yëkkatee kàddoom ba daaneel, ñu maase déglu la rek, talal loxo nga ñaanañu rek moon waroon. Waaye daa wax léegi ni boo jëfee ndigal di nga am ñaari tuyaaba. Kon ma jëfe ndigal lim ma jox ngir ma feeñal ci yéene. Yéene ji rek moo di Sëriñ Cheikh Thioro. Sëriñ Cheikh mii keroog bi nga yebalee Tasawudu Subaan ñu ñëw yegle ci siyaar bi, ñii ñëwoon ñëpp dañoo daanu jël, ndax leen daaneel ñu ni ma Sëriñ Cheikh de bool bañ ko fekkoon muy xewloo, maa ngi jégglu ci wax ji, waaye dañ leen ñëw leen fii ànd ak man. Ñoom ñëpp keroog dañoo ñëw, kenn ku nekk am noo mel. Kon li ñu bëgg a leeral foofu mooy joxoñu Sëriñ Tuubaa la ñuy topp ñun. Te Sëriñ Cheikh Thioro mii, Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, fii ñu toog lañ ko fekkoon, mu ni Sëriñ Cheikh seen tawféex la, Sëriñ Cheikh seen tawféex la. Fekk nañ ko Njaareem, fekk nañ ko Poroxaan, fekkaat ko Daaru Minaan, mu feddali kàddu googu. Kon ñun bu ñu àndeek moom dañuy topp ci ginnaawam rek, bu ñu àndeek moom dañuy déglu ndigalam rek. Yaakaar naa ni keroog bañ ko fekkee këram, baat bi mu wax, bi mu ko waxee dama ni ko ñun dey lépp rafet na, lépp baax na, waaye ñu ngi topp joxoñu Sëriñ Muntaxa ci sa jëmm rek. Noo ñu wax rek ñu def. Mu ni waaj leen na ngeen waaje woon, te nañu waaje woon mooy guddi àjjuma gi mujj muy gi weesu, ñu jàng ci alxuraan, jàng ci xasiida, yéene Sëriñ Muntaxa yàlla yàggal ko sunu kanam te mu ànd ko wér. Ci biir guddi àjjuma gi ci laa ko woo moom mii, ni ko ñu ngi ci liggéey bi, mu bëgg ci lool, ni ma sëriñ bi dina ko yëg, waaye fasaal leen ji. Ñu jóge ca sa àjjuma ca dox samedi, am nañu ñëw démb fanaan si ngir toppatoo gan yi. Tey jii nag noonu ma la ko waxee, taalibe yëpp ñëw nañ, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sukk ci barab bu tedd bii, sukk ci kanamu jëmm ju tedd ji muy Sëriñ Muntaxa. Ndax ndaw lu nekk jëmmi ka ko yebal lañ koy xoole. Tey ñun mëtuñu sax di wax kàddu googu, lan waroon rek mooy topp ci ginnaaw moom mii. Kon nag ci turu Tasawudu Subaan ñi ngi lay seereel ni suñu xol sedd na guyu, ndax yàgg nañoo am yéene toog ci ëtt bu tedd bi jàng. Yaakaar naa Sëriñ Sidi Moxtaar day sarxun tasiru ban ko jàngaloon, bin ko yéenee jàngal Sëriñ Muntaxa, bi ñu dugg ci kër gi la maaxi bu di mat. Kon sant nañ ci yàlla, ñu ñëw jàngat alaaman ci ëttam bu tedd bii. Kon nag Sëriñ Cheikh, liggéey baa ngi nii, 3 millions yi ñu indi xeeb nañ ko lool, waaye na nga nu ñaanal rek ba li ñu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci jëmm ju tedd ji Sëñ Muntaxa ñu def ci lu kawe njort. Sant nañ bu baax a baax. Kàddu yii nag maa ngi koy tuubaa rek Sëriñ Cheikh, waaye maa ngi ànd ni mu ko waxee ak kilifa yi. Kii toog sama loxo ndeyjoor mooy si Aline Diouf, nekk imaamu ratib, nekk ci ñi nga xam ne Serigne Saliou moo leen yar, lu ne ci moom ñu def ko. Ñu ñëwit ci ndigalu sunu jàmbaar ji Serigne Saliou Touré, yàlla na yàlla yàggal ko sunu kanam te dolli ko wér. Kon lii rek moo doon suñu kàddu, ñu ngi tuub bu baax a baax a baax. Jërëjëf Mbacke.
Nuyoo bu baax.
Maa ngi nuyoo bu baax.
Nuyoo bu ànd ak xol bu sedd.
Nuyoo bu ànd ak xol bu sedd.
Mbégte mu kawe kawe.
Ak mbégte mu kawe kawe kawe.
Ah, lii de man kawe na sama njort ci rafet.
Lii de moom kawe na sama njort lool.
Ci rafet.
Ci rafet.
Ndax Sëriñ Cheikh.
Ndax Serigne Cheikh.
Yàgg nañ loolu.
Yàgg nañu lool.
Mosunoo tàggoo ci liggéey bi itam.
Mësuñoo tàggoo ci liggéey bi itam.
Mosunoo dañ di ci jàppalante ci lu baax.
Mësuñoo dañ di ci jàppalante ci lu baax.
Seerente ci lu rafet.
Di ci seerante ci lu rafet.
Ba bisub tey.
Ba bisub tey.
Bisub tey mu kawe njort lool.
Bisub tey mu kawe njort lool.
Kàddu yi nga jottali.
Kaddu yii nga jottali.
Dafa doyoon sëkk.
Dafa doyoon sëkk.
Nu ñaan rek bokki taalibe yeewu.
Nu ñaan rek mbokki taalibe yi yeewee ko.
Ndax buñ amee tawfeex nga doon seen bunt.
Ndax boon amee tawfeex nga doon seen bunt.
Sëriñ Sidi Moxtaar boole leen.
Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar boole leen.
Muntaxa feddali ko.
Sëriñ Muntaxa feddali ko.
Booba la lépp matoon.
Booba la lépp matoon.
Booba la lépp rafetoon.
Booba la lépp rafetoon.
Ci ak taalibe rek nga leen di ñoddi.
Ndax ci ak taalibe rek nga leen di ñoddi.
Ci nga leen di teete.
Ci nga leen di teete.
Ba bisub tey.
Ba bisub tey.
Bu jataay bii wanewaat ko.
Bu jataay bii wanewaat ko.
Jataay bi nag moom rafet gi mënu fee weesu.
Jataay bi nag moom rafet gi mënu koo weesu.
Ndax lépp Pastef da ko laltaay.
Ndax lépp Pastef da koo laytaay.
Kàddu yi sëñ Babacar yi dégg nañ ko bu baax.
Kaddu yi sëñ Babacar yi dégg nañ ko bu baax.
Mbokki taalibe yi ñëwoon boobee itam.
Mbokki taalibe yi ñëwoon boobee itam.
Pastef lañ fi àndaale woon.
Pastef lañ fi indaale woon.
Ak taalibe.
Akuk taalibe.
Nu fay leen ca noona.
Nu faye leen ca noona.
Jàppe leen noona.
Jàppe leen noona.
Def leen ay bokki taalibe.
Def leen ay bokki taalibe.
Waaye Sëriñ Cheikh li nga wax.
Waaye Serigne Cheikh lii nga wax.
Sëriñ bi léegi rek
Sëriñ bi léegi rek
laa génne fa moom.
la génne fa moom.
Ma day def bu ñu liggéey ba wàcc,
Damay def buñ liggéeyee ba wàcc
ma dem yëglu, bu ñu ma waxee naa jàll si,
ma dem yëglu, buñ ma waxee naa jàll si
ma jàll leeral ko lan jot a liggéey nam demee.
ma jàll leeral ko lan jot a liggéey na mu demee.
Tey jii it noonu lay def.
Tey jii it noonu la nu def.
Bi ma ko leeralee lañ jot a weesu lépp,
Bi ma ko leeralee liñ jot a weesu lépp,
xamal ko ne ko maa ngi leen di séntu.
xamal ko na ko it maa ngi leen di séntu.
Laata may génn lañ ma xamal ne egsi ngeen.
Laataa may génn lañ ma xamal ne agsi ngeen.
Waaye kàddu lam yem ca dolli day
Waaye kaddu yam ca dolli day,
mooy na nga ma leen beral ab nuyu ak cant
waaye nag ma leen beralal ab nuyoo ak cant ak ngërëm,
ak ngërëm, ndax bu ma sañoon de dem toog ak ñoom.
ndax bu ma sañoon de dem toog ak ñoom.
Man ko Mbàkke, man taalib yëpp de dañ laa nangul,
Ma ne Mbàkke man de taalibe yëpp dañ laa nangul, dañ laa yërëm, dañ laa yéene nga yàgg fi te wér.
dañ laa yërëm, dañ laa yéene nga yàgg fi ak wér. Moo tax kon ndigal li nga joxe
Moo tax kon ndigal lii nga joxe
daa mel ne ñoom ñëpp dañ cee maase sawar ci,
daa mel ni ñoom ñëpp dañ cee maase sawar ci,
ndax bëgg nga am ak dal rek
ndax bëgg Mbàkke nga amuk dal rek ba mën a saytu sab liggéey.
ba mën a saytu sa liggéey. Mu ne ma lool rek laa dama ko dolli ci sama cant,
Mu ne loolu nag dama koy daal di dolli ci sama cant, ndax xam naa bu baax cofeelu taalibe yi ak seen yéene ci man, waaye lu ko ëpp laa leen di delloo.
ndax xam naa bu baax cofeelu taalibe yi ak seen yéene ci man, waaye lu ko ëpp laa leen delloo. Ni ko sëñ Seex waxee,
Ni ko sëñ Cheikh waxee,
moom mu ne man de
moom mu ne man dey
nangu gi ñuy nangu rafetlu ndigal li
nangu gi ñuy nangu rafetlu ndigal li
ba def ñu di ko jëfe jëfinu rafet woowu.
ba tax ñu di ko jëfe jëfin wu rafet woowu yi,
Ginnaaw li doon seen bànneex mooy ñu jàkkaarloog man,
li doon seen banneex mooy ñu jàkkaarloog man,
mais li doon sama bànneex mooy jàkkaarloog ñoom.
man it li doon sama banneex mooy ma jàkkaarloog ñoom.
Bànneex yooyee nag
Banneex yooyee nag
damay ñaan sëriñ bi
damay ñaan sëriñ bi
mu wotteel na ko ak dolli ko ngërëm ak dolli ko pay,
mu woteel ñu ko dolliku ngërëm ak dolliku pay,
ndax lii sëriñ Seex wax mooy Pastef,
ndax lii sëriñ Cheikh wax mooy Pastef,
te noonu la ko sëriñ Muntaxa di waxee.
te noonu la ko sëñ Muntaxa di waxee.
Jotaay yi ñu toog dajale fa addiya ji,
Jotaay yooyee ngeen toog dajale fa addiya ji,
waaje fa ñëw ci dëkk bii
waaje fa ñëw ci dëkk bii
di fanaane jàng,
di fanaanee jàng, xëy di waaj
xëy di waaj ba ci barabu sell bii,
ba agsi ci barab bu sell bii, dara ump ci sëriñ bi, lépp sëriñ baa ngi koy seere, lépp sëriñ baa ngi koy teewlu.
dara ump ci sëriñ bi, lépp sëriñ baa ngi koy seere, lépp sëriñ baa ngi koy teewlu. Xolub sëriñ Muntaxa mi ngi seen biir.
Xolub sëriñ Muntaxa it mi ngi ci seen biir, kon dara neenu ci, dara faatu ci, dara tuuti ci, ak cant rekk lañ ci mën a am.
Kon dara neenu ci, dara faatu ci, dara tuuti ci, ak cant rekk lañ ci mën a. Kon de sëriñ Seex nga wax bokki taalib yi ne leen
Kon sëriñ Cheikh na nga wax bokki taalibe na leen
xel yi na xel yi dal bu baax, na xol yi sedd bu baax, ndax nii ñu ko defee rek la ko sëriñ Tuubaa bëgg.
na xel yi dal bu baax, na xol yi sedd bu baax, ndax nii nu ko defee rek la ko sëriñ Touba bëggee.
Te am ku am tawfeex defe ko na ko sëriñ Tuubaa bëggee nag,
Ku am tawfeex yi defee ko na ko sëriñ Touba bëggee nag,
da ngay taseeg la gën ci yow biir ak biir teega.
da ngay taseeg la gën ci yow biir ak biti tey ak ëllëg.
Te doxinu taali daayira bii
Te doxinu daayira bii lépp day Pastef, lépp da di taalibe.
lépp day Pastef, lépp day taalibe. Lii la sëñ Sidi Moxtaar gisoon ci ñoom,
Lii la sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar gisoon ci ñoom, ba sëdd leen ab cër ci boppam, ba boole la ak ñoom.
seet leen ab cër ci boppam ba boole la ak ñoom. Loolu itam la sëriñ Muntaxa gisaat ci ñoom,
Loolu it la sëñ Muntaxa gisaat ci ñoom, ba feddali boole ga.
ba feddali boole ga. Boole googu nag man mi itam lu ma ci néew néew doole dama koy feddali di ko boole ko ñaan, nga yàgg ànd ak ñoom liggéey, yàgg leen a teete ci liggéey bi, ndax wóor na ma ne bu ñu ko defee
Boole googi nag man mii itam lu ma ci néew néew doole dama koy feddali di ko boole ak ñaan. Nga yàgg ànd ak ñoom liggéey bi, yàgg leen a teete ci liggéey bi, ndax wóor na ma ne buñ ko defee fi nu tax a jóg danañ ko am, te mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
fi ñu tax a jóg danañ ko am, te mooy ngërëmul sëriñ bi. Ndax sëriñ bi ko sax ci na mu ko bëggee
Ndax sëriñ bi ko sax ca nam ko bëggee ngërëmam rek ngay dajal.
ngërëmam rek ngay dajal. Sëriñ Muntaxa nii la ko bëggee,
Sëriñ Muntaxa nii la ko bëggee,
xam ne yëg-yëg bi ak pas-pas bi benn la, sëriñ bi rek la.
xam na yëg-yëg bi ak pas-pas bi benn la, sëriñ bi rek la.
Loolu nag ginnaaw mi ngi koy dund ak noonu,
Loolu nag gannaaw mi ngi koy dund ak noonu, tàggu nag moom benn yoon.
tàggoo woon moom benn yoon. Jataay bii tey xolam a ngi fi, xelam a ngi fi, yéeneem a ngi fi, kon lépp a ngi fi.
Jotaay bii day xolam a ngi fi, xelam a ngi fi, yéeneem a ngi fi, kon lépp mi ngi fi.
Waaye rafetin bi nag ak sellal bi ak noppal ko, loolu nag mooy yokk liggéey bi,
Waaye rafetin wi nag ak sellal gi ak noppal ko, loolu nag waaye mooy yokku liggéey bi, moo koy yéegee jëmee ko ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
moo ko yéegee jëmale ko ci ngërëmul sëriñ bi. Liggéey bi itam bu ñu ko xeeb, rëy na lool, ndax sëñ Muntaxa day wax ne lu mu néew néew
Liggéey bi itam bu nu ko xeeb rëy na lool, ndax Sëñ Muntaxa day wax ne lu mu néew néew ci zaahir tuutut ci baatin, ndax jëf ji ak yéene ji rekk a ci am solo.
ci saayir tuuti ci baatin, ndax jëf ji ak yéene ji rek ci am solo. Waaye lee muy naalal Sëriñ Tuubaa ga
Waaye lee muy naalal Sëriñ Tuubaa de ak yeneen naal yëpp Bu ca lii duggee.
ak yeneen naal yëpp, bu Ci lii duggee. Dana ci am njariñ lool.
Dana ci am njariñ lool.
Te moo ko yóbbu ba sotti gin ci bëgg mu am.
Te moo ko yóbbu ba sotti gin ci bëgg mu am.
Kon lii dañuy ñaan.
Kon lii dañuy ñaan.
Suñu borom di ko barkeel.
Suñ borom di ko barkeel.
Di leen ko fulal.
Di leen ko fulal.
Muy yokk.
Muy yokk.
Jëf yi di yokk.
Jëf yi di yokk.
Jëf yi Sëriñ Muntaxa di sotti.
Jëf yi Sëriñ Muntaxa di sotti.
Ba nam ko bëggee mu defee ko.
Ba nam ko bëggee mu defee ko noonee.
Loolu rek moo koy may ngërëmul sëriñ bi.
Noonee rek moo koy may ngërëmul sëriñ bi.
Du tàggoo ngërëmul sëriñ bi.
Donte moom du tàggoo ngërëmul sëriñ bi.
Loolu moo ñuy may ngërëmam.
Waaye noonu it loolu moo ni may ngërëmam.
Ngërëmam mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Ngërëmam mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci nun.
Mooy ngërëmul sunu borom ci
Mooy ñun ngërëmal sunu borom ci nun.
Sant Yàlla rek lañ koy.
Kon sant Yàlla rek.
Ci la ñuy dellu.
Ci la ñuy dellu.
Sant di leen sant yéen itam.
Di leen sant yéen itam.
Di ko seereel Sëriñ Cheikh.
Di ko seedeel Sëriñ Cheikh.
Wax dëgg Yàlla seen jëf ji.
Wax dëgg Yàlla seen jëf ji.
Seen mbooloo mi.
Ak seen mbooloo mi.
Jëmmi Sëriñ Cheikh ji.
Ak jëmmi Sëriñ Cheikh ji.
Dama cee xeeb sama bopp lool.
Dama cee xeeb sama bopp lool.
Waaye ni ngeen ma ci bàyyee xel.
Waaye ni ngeen ma ci bàyyee xel.
Lu rëy ci man la.
Lu rëy ci man la.
Ab soññee la ci man.
Ab soññee la ci man.
Fedd li laxasaay la.
Fedd li laxasaay la ci man.
Xanaa di gën a ñaan.
Xanaa di gën a ñaan rek.
Sëriñ Tuubaa dinu gàttal tawfeexam.
Sëriñ Tuubaa di ñu gàttandoog taw feexam.
Dinu gën a dimbale.
Di ñu gën a dimbali.
Dinu gën a kattanal.
Di ñu gën a kattanal.
Dinu gën a musal.
Di ñu gën a musal.
Nuy mën a dox di dem.
Nuy mën a dox di dem.
Di ànd ak Sëriñ Muntaxa liggéey bi.
Di ànd ak Sëriñ Muntaxa liggéey bi.
Di ko yóbbul.
Di ñu ko yóbbul.
Ba fa mu ko bëggee rek.
Ba fa mu ko bëggee rek.
Kanam Sëriñ Tuubaa.
Ca kanamu Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Sant nañ bu baax.
Sant nan bu baax.
Luñ ci wax xeeb ko.
Luñ ci wax xeeb ko.
Ak cant rek.
Waaye cant rek.
Ñaan rek.
Cant rek.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Ñaan sëriñ baa ngi leen di ñaanal. Nañu wax amiin ndax mi ngi mel ni am ak indi. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Barke Borom Tuubaa. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Barke Borom Tuubaa. Amiin Mbàkke. Raayoo leen.
Jërëjëf Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, Tasawudu Subaan ànd na ak Serigne Cheikh Thioro ñëw ci kanamu ki tedd ki Serigne Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te ànd ko wér. Serigne Mountakha yebal Serigne Cheikh Lappé Mbàkke, maa ngi tuub ci waxin wi. Serigne Cheikh Abdou Latif mu teeru mbooloo mi, teral leen te dalal leen, ñu jébbal ko liggéey bi. Tasawudu Subaan nag jëmm ji nga xam ni moom la leen Serigne Touba booleel muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, at mu ñu masaana siyaar jébbale sunu liggéey ba noppi, dañ koy dékk ñun ñëpp sunuy nopp, dénk ko sunuy xol, mu dénk ñu, ñaanal ñu, ñu daal di yeweeku. Tey nag ñu am tawfiix yi fi mu koy defee mooy Daarul Minan, ñu am tawfiix yi fi mu koy defee ci kanamu Sëriñ Muntaxa. Kon ñun ñëpp ñu maase teewlu, xerawlu, déglu sëriñ bi. Su àggalee kàddoom rek mooy ñaan gi, ñun ñëpp ñu mën a duggaat ci oto yi delluwaat. Ñu ngi jéggalu baax, waaye Sëriñ Cheikh sant nañ la baax, Sëriñ Cheikh gërëm nañ la baax, suñu xol sedd na guyu ci yow. Lii de mayaluñ ko suñu bopp. Yaakaar naa ni 32 at Tasawudu Subaan am na ko, waaye siyaar mel nii day, tawfiix ju mel nii day, Sëriñ Tuubaa ngi koy dogal ci ñun tey. Te yaakaar naa ni bu ñëw bu mujj rek day gën a neex, ndax ni nga ko waxee woon sànq ci néeg ba, Sëriñ Tuubaa moo amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaye tànki kanam yooyu Sëriñ Tuubaa am day feeñal na ko, fésal na ko ci ànd bi ñu ànd ak yow. Moom la Sëriñ Aliou Diouf mi wax léegi. Kon ñun ñëpp nag ñu maase teewlu déglu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Boubacar, ñu ngi jégalu waa sax bi sëñ Touba yëkkatee kàddoom jaarale ko ci sëriñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif, daanaka doy na sëkk. Waaye ñu nuyuwaat leen rek, sant leen, sëñ Aliou Diouf ak mbooloo mi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Kàddu yi moom kàddu yi ñaan la ak sant, ndax nit su nekkee ci yoon di dox ba noppi dàgguwul di waaxu, daanaka jërul, amatul loo koy wax, loolu ànd ak moom rek ci yoon wi. Yoon woowu nag mooy yoon wi gën a sëriñ bi, mooy lépp tënku ci ak taalibe ci ngeen aw ak di liggéey di indi sëriñ bi. Kon ñu yeesalaat cant yi rek, yeesalaat ngërëm yi ci ñi ñëw ñëpp ak ñi ñëwul. Ñuy sàkku sëñ Boubacar nga àggale ko ci ñëpp. Dégg ngeen ni ko sëriñ Cheikh waxe, rafet nañu liggéey bi, rafetlu na ko, Ñaan na, sant na, gërëm na ñi ñëw ak ñi ñëwul, soxna yeeg ndaw ñeeg ñëpp. Kon su ngeen àggee ngeen àggale cant yi ak ngërëm yi ci ñëpp. Tañ gën a góorgóorluwaat rek, gën a góorgóorluwaat, xam ne liggéey bi tuutiwul te yaatu na itam, ndax sëriñ bi liggéey bi daa bokk day suñu tawféex, ndax kenn ku nekk yaa ngi liggéeyal sëriñ bi di dàkku bëggam. Waaye liggéey bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha tànn jiital ko ci ab liggéeyam, yemul ab liggéeyam, yemul ci loolu rek, waaye da ko caa jiital muy jàngukaay bii nga xam ni kenn umpalewul ni daa bokkoon ci li sëriñ bi dénkaane woon. Kon ku ci jëf yaa ngi jëf ndigalu sëriñ bi, di jëfaat ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, am ñaari pay. Kon nañ leen góorgóorluwaat bu baax, yokkaat jéego yi, te xam ni li ci dem bari na lool. Kon lu ci waay def bis bi nga ko defee su delluwaatee dellusiwaatee incha allahu nañ ko yokk, nañu fexe incha allahu ba bu ñu dellusiwaat fii déwén li ñu indi ñu jéem koo ful, ndax manees na ko, ndax xol yi sëñ bee ko moom te xol yëpp nangu na. Kon nañ ko waajalewaat fii incha allahu bés ni su ngeen suñ delloo fas yéene bu déwén ak jàmm bu dellusiwaatee fii fekk fi sëriñ bi jébbal ko ko mu fulu, ñëpp xam ne li indi woon fulu na. Kon nañ ci yokkaat jéego yi bu baax a baax te xam ne liggéey bi yaatu na te jeexagul. Kon nag nañ fasaat laxasaay yi, nañ ko feddliwaat te yokk jéego yi, te xam ne sëriñ bi moom ku ko liggéeyal li nga bëgg lépp di nga ko am. Waq di xawaaija lazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Waq di xawaaija lazina daamu, na nga faj aajo yi ñi nga xam ni daamu la wax, amul liggéey di bàyyi. Liggéeyal sëriñ bi cib taalibe mi ngi mel ni fat julli juróom cib jullit. Boo julee suba tisbaar mi ngi ñëw, soo jëlee tisbaar tàkkusaan a ngi ñëw, boo jëlee tàkkusaan timis a ngi ñëw, soo timis julee timis gee mi ngi ñëw. Kon liggéey sëriñ bi ci ñun fokk ñu sax ci liggéey sëriñ bi, mooy tax lu ñu bëgg faju aajo ñu am ko. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Soxna ñu sant leen yéen itam, gërëm leen, gërëm waajur yi nga xam ne dañoo fab seen i tuut tànk di ko joxe ci daara ji, di leen teete ànd ak ñoom ci liggéey bi. Yéen itam ngeen góorgóorlu xale yi, seen i waajur wàccoo na ak yéen, ndax jur nañ leen fañ leen war a juree, joxe nañ leen fu ñu leen di jàngale alxuraan, di leen fa jàngale xam-xam, di leen fa tarbiya. Ngeen góorgóorlu te aw ci yoon woowu. Te li ñu koy waxee saa su nekk, suñu borom daa wax ci alxuraan: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Yàlla bi ñu bindee ñu war koo jaamu ni ñu ko war a jaamoo, lu ci teg ay waajur lañ ci teg, ay waajur moo jiitu ci lépp. Kon képp koo xam ni say waajur dafay nekk, ni mu leen ko daan waxee, ngeen góorgóorlu. Képp koo xam da nga am ngërëmul waajur, loo bëgg di nga ko am. Ku ko ci ñàkk nag jërul ngay wut dara, doo mën a tase sax sëriñ bu baax wala mën a ñaanal. Kon góorgóorlu leen, ngërëm mooy buntu lépp, ngërëmul waajur mooy buntu lépp. Kon na ngeen ci góorgóorlu, am ngërëmi waajur yi, sax ci jàng, sax ci taalibe. Kon sëñ Boubacar, ñu ngi sant rek di la gërëm ci yoon wi nga xam ne moom nga ànd ak taalibe yi, ndax mooy yoon wi sëñ bi tànnoon, mooy jàngale, tarbiya, tasfiya. Te loolu kanam rek lay jëm, saa su nekk mi ngi yokku, bari ñoo xam ne tey ñu ngi nii ci suñu kanam te ci daara ji lañ génn ba yor seen i daara. Kon loolu mooy yaatal liggéeyu sëriñ bi. Tey yéen a ngi ci, kon yàlla mi am ndimbal, yàlla ñu boole dimbali ñu yàggal liggéeyal sëriñ bi. Ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikhul Khadim, ba yéene ji mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu àggale ko te ñu ànd ko moom. Ni ñu ko waxee rek lañ koy waxaat, ñaan ci taalibe yëpp. Li mu joxe ndigal moo ëpp solo lu mu joxewul ndigal. Ku fi ñëw jëfe ndigal yi, ñaari fay ngay am, di nga am fay ko addiye gi, di nga am fay ko jëfe ndigal yi. Kon lii taw féex la ci ñun, ñu bég ci lool, mbégte lool, ndax jataay bu mel nii daawul yaatoo ni te yaatu na. Kon sëñ àll yi ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di sàkk nga santal ñu ñëpp, di ñaan yàlla yóbbuwaat leen ci jàmm bi barakati Rasulullah alayhi salaam, te lépp rek taw féexe.
Sëriñ bi, mbokki taalibe bi dañuy sëñ bi joxe na tontu bi, ñu doon sàkku rek nga barkeelu ci ñun ñëpp ñu dégg.
Tazawudu Shubaan, maa ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen sant bu baax ci seen pasteef bi ngeen am ci liggéeyal Sëriñ Touba. Maa ngi ñaan sunu boroom mu def leen ak wér ak yokk ba ngeen mën a jëfe seen yéene ci liggéeyal Sëriñ Touba, ci liggéeyal Sëriñ Touba bi. Gis naa seen àddiya ji mu toll ci 3 millions. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum. Cheikh Mouhamadul Mountakha al xalifatul am lil muridin.
أنت رقيب الذي بان صيانته كنيتي عن سوى رضوان يا الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu ci ziar bu mag bi daayira Tazawudu Subaan demal. Gis ngeen fi ñu jaar lépp ni liggéey bi taaroo.
Ni liggéey bi amee solo, ni liggéey bi leeree, ni mu doone loo xam ne xol yëpp sedd na, ndax seen xel gën naa dal ci Sëñ Tuubaa, ndax fépp fu ñu jaar rek day firndeel lool, rawatina bi nga xamante ni nag jébbal nañ suñu addiya ji nga xamante ni kiñ ko jox moom lañ ko doon liggéeyal, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, te Cheikh Abdou Latif Mbacké nangul ko boppam ci teewaayu Serigne Cheikh Thioro ak teewaayu Serigne Boubacar Diop mi jiite daayira bi ak waa daayira Tazawudu Subaan yëpp. Mu mel ne nag dafa am ñoo xamante ni ñi ngi ak ñoom, ñoo ay doon ay jàmbaar ci liggéey bi. Atum Yàlla ñu nekk ak catégorie tout tànk yi, di leen jàngal, di leen leeral bindi Sëñ Tuubaa, waaye di leen xeetal ci joxe addiya. Mu mel ne am na liggéey bu am solo boo xam ne liggéey nañ ko ci. Kenn ki di sëñ Amdi, moom nekk daayira alxamis waaye nekk commission tarbiya. Mu mel ni sëñ Amdi, gis nañ ni yar bi wax dëgg Yàlla feeñ na lool ci tuutànk yi. Ana ci yan kàddu nga mën a yëkkati ci fànn boobu nga xam ne doon ngeen ci doon liggéey bañ agsi ci kanamu sëñ Muntaxa, te ku fi nekkal seede yar bi nga xamante ni maanaam mbooloo mi wane na ko, rawatina tuutànk yi?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ousmane, ñu ngi sant bu baax ci kàddu yooyu nga xamante ni nii laaj nga ñu ko, mu di lu ñu sawar a tontu. Ginnaaw ba nu sant Yàlla ci jébale addiya gi nga xam ne jébale nañ ko ci ndigalal Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nungul ñu ko, fay ñu ci ngën gi fay. Li nga wax noonu itam dañ koy jaajëfalee sunu jëwriñ di Sëriñ Boubacar Diop, ndax ñun ñii di wax ak yéen Yàlla def na ci yoon woowu la ñu jaarale. Moo di ginnaaw bi ñuy jokkoo ci mbooloo mi di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, daf ñoo tànnaloon benn bis boo xamante ni ñun daara ji bu ñu musaan toog di dallu mu di alxames, dañu daa dajale ci ngoonuk alxames gu jot ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, boole woon ñoog ay jëwriñ ñu ñuy tette ci liggéey boobu. Ba Yàlla def bañ demee ba amuk ràññee ci liggéey boobu, Yàlla def mu demaat ba dénkaat ñu ci wàllu woowu ngir ñu ciy tette suñu tuttànk yi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw. Loolu moo waraloon alxames bu jot ca ngoon ñu daje jàng.
Jërëjëf sëñ Amdi ci leeral yu am solo yooyu noonu nga ko waxee, ndax nit ki moom lépp lu mu mën a jox doomam muy cadeau, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu yar ko yar bu rafet mooy cadeau bi gën bu mu ko mën a jox. Waaye ñu nekk ak keneen koo xamante ni jàmbaar la ci biir liggéey boobu, muy Serigne Modou Ndiaye, ñëpp xam ko ci daayira alxamis bi, muy liggéey ci fànnu addiya. Sëñ Modou, comme sëñ Amdi wax na ci wàllu yar bi, yow dañ lay dékk suñu micro nga dikk ak ñun ci liggéey bi nga xam ne tout tànk yi def nañ ko ren ci wàllu addiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu sëñ Amdi, di ñaan liggéey bi ñu doon jox sëriñ bu tedd muy sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu borom Yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ko. Ñuy ñaan ki ko doon jëlal liggéey muy Cheikh Mouhamad Cheikh Abdou Latif, Yàlla suñu borom yàgg ko fi lool te wéral ko.
Cheikh Abdou Latif,
Ñu ngi sant ñëpp nag, muy waajur yi góor yi, waajur yi jigéen yi, di sant tamit tout tànk yi baax ci liggéey bi, ndax ay jàmbar lañ lool ci addiye ji, ndax addiye ji ñu joxe muy toll ci 3 millions, ñoom dugg nañ seen loxo bu baax a baax a baax a baax ñun tout tànk yi. Te liñ ci gën a def ak tawféex mooy bëri na ñoo xam ne dañoo jaay seeni nelaw doon di jënd seen addiya, am ñoo xam ne seen ndékki lañ doon denc, am ñoo xam seen añ lañ doon denc, am ñoo xam seen reer lañ doon denc ngir di ko jox sëriñ bi. Sant nañ ñëpp, ñi teew ñi nga xam ni ak ñi xam teewuñu tamit, ñëpp sant nañ leen ci liggéey bi, ndax ñi teew dañoo teew ngir jëm sëriñ bi rek ak ndogalu borom Tuubaa. Ñi nga xam dem teewuñu ndogalu suñu borom la rek moom it. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen jaajëfal. Liñ ci dolli mooy ñuy fàttali ne addiya ji du at mu nekk na nga ñëw joxe 9000, déedéet. Dañoo bëgg kenn ku ne boo sa doom ñëw daara nga xool loo koy jox, bu dee 10 nga jox ko, bu dee 2 dërëm nga jox ko, bu dee 3 dërëm nga jox ko, boo ko defee ñu dajale ko bala ñu àgg ci ziar ba addiyeem day mën a mat. Kon ñu ngi tuub baax, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, ñaan sëriñ bi nangu ñu liggéey bépp.
Ba tey mbokk yi, ñu ngi ci maanaam commission yi nga xamante ni ñoom ñoo doon maanaam taxaw liggéey bu mag bi, ndax ku wax ziar bu mag di nga wax organisation bu mag. Mu mel ni commission sécurité dafa am benn sous commission boo xamante ni ñoom ñoo yor wàllu médical bi, mu jëm ci wàllu maanaam taxawu doomu aadama ci wàllu yaramam, maanaam ci wàllu wér-gi-yaramam. Su ko defee mel ni ñi ngi fi ak sunu jëwriñ Baye Mor Ndiaye. Sous commission boobu moom lañ ko dénk, muy membre daayira Tazawudu Subaan, waaye Yàlla dogal muy yëngu ci wàllu santé. Sëñ Baye Mor, Tey bu ngeen ñu doon évaluer liggéey bi nga xamante ni jot ngeen ko def ci ziar bi, ana lan ngeen ñuy wax?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy nuyu ñëpp di siyaare bu baax a baax, di amaat mbégte ci di santaat Yàlla bu baax a baax ci tal geeg fekke gi ak mën gi ñu sama borom jagleelaat bañ fekkewaat ziar bi. Muy saa su ne ak yokkute lay nekk ci ñun. Mu mel ni suñu mënee tënk rek ci lu gàtt ci xayma bi nga xamante ni def nañ ko liggéey bi, mooy ren dañ ci gën a santaat Yàlla bu baax, ndax sama borom suturaal nañu ba amuñu ci benn jafe-jafe. Boo xoolee bu ñuy am wax kaa benn rek lañ ciy am boo xamante ni ab tout tànk la, te Yàlla dimbali nañu ba taxaw nañ ko taxaw bi nga xamante ni taxaw bu mucc ayib la. Loolu lépp li ko waral mooy liggéey boo xamante ni liggéey bu jaar yoon la, te xam ne mbooloo mi mooy màgg, ndax liñ daan ñaan ay ati ati at sama borom mu ngi ciy dimbali bu baax a baax, ñu ngi ciy am dimbali Sëñ Tuubaa. Mooy tey Tasawudu Subaan dem ba am ay membre boppam yoo xamante ni tey ñoom ñooy gérer seen bopp médical beeg yëpp ci commission yëpp, te Yàlla ñu ciy dimbali bu baax a baax, ndax boo xoolee ren ñi nga xamante ni ñoom ñoo couvrir ziar bi yëpp ay membre Tasawudu Subaan lañ. Donc te loolu saa su ne dañ ko daan ñaan sama borom pour mu ñu ciy dimbali bu baax a baax, te bëgg nañu itam ci suñu yéene buñ fi jógee former ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi, ba nga xamante ni saa su ne yu mel ni ñoom ñoo koy taxawu suñu bopp, ndax liggéey bi day gën a yaatu, te saa suy gën a yaatu di gën a yokk it, loolu dañuy gën a yokk expérience ba nga xamante ni tey mën nañ ci dox jéego yoo xamante ni liggéey bi dina gën a mucc ayib, tey dinañ ko bëgg mën a defee ni nga xamante ni moom lañ ko bëggee. Donc loolu daal lañ xam ne tey ci liggéey bi moom taxaw nañ ci taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la, surtout waa sécurité ak ñëpp, ak organisation bi nga xam ni tamit mbooloo mi teg na ko ba tey tax na yenn jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko daan am da amuñu ko ren, ndax boo xoolee xataay bi amul, nit ñi ñëw dem nañ ci jëw nañ ci jàmm, toogaay bi lépp lépp jaar na yoon daal. Loolu daal laa xam ni ren amuñu ci benn jafe-jafe, macha Allah, ba fi mu toll nii moom ñu ngi ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye Mor, noonu nga ko waxee. Kon ñuy xamal ñëpp ni Tazawudu Subaan saa bu organiser mbir rek day jël matukaay yim ci war a jël yëpp. Ni ñu jëlee ay matukaay ci wàllu sécurité, noonu lañ jëlee ay matukaay ci wàllu maanaam santé, maanaam muy wér-gu-yaram, ngir képp koo xamante ni xëy na doomu aadama moom ni ko suñu borom di bindee, maanaam wér ak wér di ñoo ànd, waaye dañuy jël matukaay yi ba nga xamante ni su dara ni xas suñu kanam rek ñu mën ko maanaam gaaw saafara. Kon sëñ Cheikh, yow ñu jox la kàddu gi, liggéey bi nga xamante ni teewe nga ko tey ci ziar bi, nan nga ko gisee?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi ngi nuyu mbokk ñëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar di suñu jëriñ yow mi ñu jox kàddu, di siyaar suñu Baye Mor. Waaw, di santaat Yàlla comme ni ko suñu naataango bi waxee, Baye Mor, ni ko santaat Yàlla, sant Serigne Touba bu baax a baax, ndax tey moom wax dëgg sa dëgg Yàlla, sëñ bi suñu borom saafaral nañu, suturaal nañu, benn cas lañ fi amoon tam, macha Allah, ñu ngi koy sante Yàlla daal. Cas bi moom wax dëgg sa dëgg Yàlla, fu mu toll nii defar nañ ko ay premiers soins ak yëpp ba mi ngi sant Yàlla, am na tan bu baax a baax a baax baax. Di sant bu baax a baax nag, ñun daal amuñu leen lu kàddu sant, ndax lii moom maanaam chaque année nga koy teewee rek suñu borom di la suturaal, loolu sant la, te ñu ngi koy sant bu baax a baax, di jégaluwaat nag ci kàddu yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci ziar bi nga xamante ni ñu ngi ko amal fii ci Touba, ñu ngi ci kër Sëñ Mountakha ba tey. Mu mel ni ñu ngi toog koo xamante ni ci tuutànki alxamis yi la bokk, mel na ni sax moom ci daayira bi la juddoo, ndax soxna Mati Sow booy juróom di Serigne Abdou Mbacke Sow doon ki ñu toftal ci jëwriñ. Soxna Mati, yéen ñi nga xamante ni tey yéen a maanaam màggee ci biir daayira bi, juddoo fi màggoo fi, ngeen ñëwaat ba tey nekkaat ci liggéey bi, yoraat ci ay maanaam ay responsabilité, ana ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi nga xamante ni ren maanaam dénk nañ leen ko ak yéen tout tànk ni ngeen doxee maanaam ci ziar bi?
Liggéey bi moom amul benn problème, niñ ko bëggee woon am nañ ko. Ziar bi neex na torop, amul benn problème. Xale moom dëgëruñ bopp yooyu noonu, ndax niñ ko bëggee woon am nañ ko noonu.
Waaw, léegi mu mel ne am na seen morom yoo xamante ni xëy na ñoom Yàlla dogal na ren ñëwuñu ci ziar bi, wala xëy na gëj nañu ñëw daayira, lan nga leen di wax ba ñoom suñ ko déggee ñu bàyyi luñ mënoon a jàpp di ñëw daayira?
Ñoom dañ leen wax rek ñuy farlu si àddi yi jéeg yooyu noonu, ñu ciy farlu pour bu ëllëgee ñu def ni ñun rek ñuy ñëw daayira yooyu noonu, heure jeudi heure buñ dee ñëw ñu indaale seen àddi yi nga xam ne si ziar bi day ñëw duñ metti si ñoom, loolu rek lañ leen di wax.
Noo tudd yow?
Soxna Mati Ndiaye.
Nan nga gisee ziar bi?
Ah, ziar bi de taw féexewu na bu baax a baax. Xanaa di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi rek ba liñ ko bëgg a liggéeyal rek ñu liggéeyal ko ko.
Gën a kontaan rek, waaw, gën a kontaan bu baax ak tamit gën a dalal sunu xel, xam ne sëriñ bi rafet na njort ci ñu ni nangu na sunu liggéey. Ndax wax dëgg Yàlla ki ñu fi fekk sëñ Muntaxa boole ñoo moom ba jébbal ko sunu àddee doy na nu sëkk, mel na ni fekk nañ fi sëñ Muntaxa ndax am nañ ci lu kawe sunu njort. Kàddu yi dal na sunu xel, yokku na tamit sunu pëseef. Xanaa dañuy gën a, comme ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee rek, gën a jaayantewaat bu baax rek, gën a soññiwaat sunu bopp bu ñu àggee comme ni mu ko waxee. Waaye ñun wax dëgg Yàlla ziar bi moom macha Allah neex na, am nañ ci daal ñun lu kawe sunu njort. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na guy, di ñaanal sëñ Muntaxa rek mu yàgg fi lool te wér, di ñaan sunu borom kattanal jëwriñu mbooloo mi ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bi, ba ni yéene ji ñu am pour liggéey Serigne Touba ñu am ci lu kawe njort. Ndax sëriñ bi de wax dëgg moom dafa wax ni jihaadiyan qada wa bay rabia, sama liggéey nangu na, sa borom nangu na sama liggéey, sama njaay it bénéficié wu na. Kon loolu ñun ñëpp dugg nañ ci biir. Kon ñoon daal ñu ngi sant daal sëñ Ousmane, sunu danoo am kontaante boo xam ni lu ñu war a wax sax xamuñu ko, xanaa sant ak ñaan rek. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna kàddu yi Mame Bousso, ñi ngi santaat bu baax. Mu mel ni noonu ko soxna Fall waxee rek, tey mel na ni soxna yi mobilisation bu am doole la ñuy def, ñëw ànd ak Pastef ak yar ak yiw gi nga xam ni wane nañ ko. Ginnaaw bi nga xamante ni jox nañ sëriñ bi sunu addiya ba mu nangul ñu ko, léegi yow nag ban yëg-yëg nga am ci ziaru ren bi?
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Macha Allah, ñoo ngi bég lool ci siyaar bi moom, am nañ ci lu kaw a njort. Di ñaanal sëñ Muntaxa rek yal na fi yàgg lool te wér, ndax wax dëgg Yàlla kim ñu booleel macha Allah am nañ bégte ci moom lool, ñaanal nanu macha Allah, ñoo ngi koy ñaanal moom itamit yal na ko fi Yàlla bàyyi te guddal aw fanam. Di ñaanal bu baax nag sunu jëwrin waaye di sunu kilifa muy Serigne Boubacar Diop, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi sunu kanam ñu yàgg ànd ak moom, ndax moom it wax dëgg Yàlla macha Allah am nañ mbégte ci moom lool te lii lépp moom la. Kon ñoo ngi bég lool ci siyaar bi macha Allah, taw feexa na lool. Di ñaan sunu borom rek lépp loo xam ni ñaan nañ ko fi yal nañ ko Yàlla nangul, te lépp lu man ren rek bu déwénee ñu man ko ci kartanu gi sunu borom bi subhaanahu wa taala. Di amaat mbégte lool ak kontaante lool macha Allah sëñ Ousmane.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar bu baax a baax, di am mbégte lool. Waaw, daan nañ am mbégte waaye ren moom dañoo gën a am mbégte ndax ziar bi nga xamante ni amal nañ ko ci kanamu Serigne Abdou Latif, mu bàyyi ko ci ndigalu Serigne Mountakha. Ci ndigal loolu nga xam ne jëfe nañ ko ci lañ amee tawfeex ji daal, ndax daanaka biñ déparé ba léegi ñu ngi sant daal bu baax a baax. Mbooloo maa ngi nii, kenn doyalul daal pour mën a dellu ci est. Ñu ngi nii Daaru Minam, waaye am nañ ak mbégte lool di ñaan balaa déwén ñu gën a yokk ba yokk. Sëriñ Tuubaa defal ñu tawfeex bu baax a baax, yàggal fi jëwriñ ci kanam mbooloo mi Sëriñ Boubacar ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi ziar bu baax a baax nag di am mbégte. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ba tey mbokk taalibe yi ñu ànd ak yéen ci mbégteem ziar bi. Mu mel ni ñu ko waxee woon rek, tey suba léegi ñu ngi ci ziar bi. Mu mel ni génn nañ ci sëriñ bi joxe addiya ba noppi, ñu taxaw ak ñenn ci sunuy kilifa, di sunuy mbokk taalibe waaye di sunuy kilifa yàgg ànd ak ñun ci liggéey bi, muy Serigne Saliou Thioune ak Serigne Cheikh Sylla. Kenn ku xam Tazawudu Subaan xam leen, ku xam Serigne Boubacar Diop xam leen. Serigne Saliou, ginnaaw bi ñu la nuyoo te leen ndokkale ci bisu tey bii di ziar bi, ana ban yëg-yëg mooy bi nga xam ne moom nga am ak yan kàddu ngay barkeeloo tey ji ziar bi?
Alhamdulilah rabbil alamin, dañuy sant sëñ Tuubaa bu baax. Bëggoon nag sëñ Cheikh mooy suñu jëwriñ, joxal sëñ Cheikh mu wax ba noppi sëñ Cheikh.
Ak sëñ Saliou, mu mel ni kon dañuy jox sëñ Cheikh rek, kon ni ko sëñ Saliou waxee mooy suñu jëwriñ. Kon sëñ Cheikh, ginnaaw bi ñu la nuyoo te di leen ndokkale bu baax ci bisu tey bi, di ñaan Yàlla na ko yàgg a teewee, ana yan kàddu mooy yi nga xam ne moom ngay barkeeloo?
Xanaa ginnaaw ba nuyoo taalibe sëñ Tuubaa yëpp, di nuyu waa Tazawudu Subaan yëpp, mooy mbégte bànneex bu rëy, ndax yàgg koo def ànd ko ñoom tool 32 at wala ñett, ñu ànd ko ñoom di ko def, mos ñu koo tardé, di ko def ci njaboot sëñ Tuubaa gi ba ci sët sëñ Tuubaa yi ñu fekk lépp. Loolu comme dul dara la doy. Ren nag moom day siyaar boo xam ne liñ ne sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw feeñ na, bis bu nekk day gën a feeñ, bis bu nekk loolu day gën a wér, ndax mbooloo moo xam ne ay tur tànk rek ci nekk, ñii di jàng métier, ñii di ay xale yu jigéen ñu ndaw yoo xam ne ñii ay jàng téer, ñii di ay mbindaan, ñi kenn kuy fay ko salaire boo wàññee ñaar ñett doo ko am. Ñu fexe ba dajale 3 millions jox ko ki fi nekkal Serigne Touba, Muy liquide loo xam ne bokkul ak dépense bi nga xam ne buñ ko ci boole woon, boole ci jëfandikaay ak li fay kaar yi, mu dem 5 millions. Te at mu nekk incha allahu taala day gën a yokk. Loolu comme ku doy du la doy dara du la doy. Kon ñoo ngi sant bu baax, di gën a sant, di ñaan sama borom ñu yàgg fee ñëw fekk Sëñ Muntaxa mi, Yàlla yàggal ko te wéral ko te yàgg ko fekk. Mboolem Tasawudu Subaan suñu borom gën koo yëkkati mu gën a jëm kaw. Sëñ Boubacar Diop suñu borom gën koo may wér ak kattan, yéeneem Yàlla àggale ko te Yàlla jox wërsëg bu rëy nag Tasawudu Subaan ak mboolem daayira yi bañ mën a jekkul gi Sëñ Tuubaa bi, ndax ñoom li am jox na ko Sëñ Tuubaa. Mboolem mboolem mi fi nekk kenn ku ci ne wat naa ne la nga bàyyi woo dërëm sa kër, lépp nga am jox nga ko Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm ak mucc ak xéwal ak wér, barke Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf Tasawudu Subaan.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, yow tamit kàddu googu dañ la koy delloo bu baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom tamit yàggal la fi lool te mu ànd ak wér, ndax wax dëgg Yàlla lépp lu Tasawudu Subaan liggéey rek suñu gestoo ñi ngi yaa ngi ca kanam ànd koog jëwriñ, wax dëgg Yàlla di ko xelal te ca alal moom du ko fekkee. Kon nag sëriñ Cheikh, yow tamit ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla na yàgg ànd ci lii, yéen dañu bokk suñu jëwriñ. Kon Sëriñ Saliou, kon ni ko sëriñ Cheikh waxee rek, mu mel ni tey jii moom xol yëpp sedd na.
Dëgg la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla ko sunu borom yàggal ba li mu naanal liggéey borom Tuubaa Yàlla kattanal ko ne ànd koog moom. Di ci teg sunu jëwriñ sëñ Boubacar Diop, di ñaanal Yàlla guddal aw fanam, yokk wér gu yaramam, di ñaanal mbooleem njabootu Tasawudu Subaan yëpp. Sëñ Abdou, ñoo ngi sant bu baax. Sunu xol dafa sedd ba daanaka mënunoo wax, ndax yàgg nañoo teewlee, waaye tey jii nu nu amee mbégte mosuñu koo am. Kon nag li ngeen yéene liggéey sëñ Tuubaa nu yéene ko, Yàlla sëñ Tuubaa kattanal ba nu mën koo jëf lu kawe suñu jot, dund ba ñu ànd ko seen i njaboot di ko jëf. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk taalibe yi, ba tey ci mbégteem ziar bi rek, mu mel ni ñaar ñi taxawaloon muy Serigne Saliou ak Serigne Cheikh, moom dañuy ay jëwriñ ci sunu ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla di sunuy royukaay. Kon nag ñi ngi ñaan barke Sëñ Muntaxa, Yàlla nañ ko yàgg a teewe ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Ndiaga, mu mel ni yow membre de bureau nga, doon koo xamante ni yow yaa jiite commission Xidmatul Xadim, di ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk lépp loo xam ne day suqali daayira Tazawudu Subaan ci wàllu koom. Mu mel ni am na yow maanaam tolluwaay boo xamante ni saa buñ dajee rek fa ngay maanaam ñot di mbokki taalibe yi ngir ñu jëm fa, te mooy doxeenu Cheikh Ibra, mooy ñàq ñuqi joxe. Xanaa yéen kàddu ngay mën a yëkkati ci liggéey bi, rawatina ziar mag bi nga xamante ni moom la doon amal fii?
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, sëñ Ousmane ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di tuub kàddu yi nag yi fasal yéene yëkkati, ndax xanaa am mbégte lool ci ziar bi wax dëgg Yàlla, ndax ziar bi daal kawe na njort, kawe njort goo xamante ni wax dëgg Yàlla ku nekk membre bureau fàttaliku réunion yi passé rek ak niñ ko daan tënkee ak fi ziar bi ak si tey jii, wax dëgg Yàlla dañuy santaat bu baax a baax a baax Cheikhul Khadim, ndax sama mbokk taalibe yi wane nañu jikkoy Baay Faal tey dëgg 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 dëgg, ndax ci loo xamante ni daanaka ba ñuy nos ñu ngi woon ci 1 million 700 nangam mille, tey ñu jaayanteeg Serigne Touba jaarale ko ci pakku liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall buntum jaayante, wax dëgg Yàlla ñu soññante ba ñu mën a jébbal ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha 3 millions, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool ci mu ànd ak wér. Lii nag xam naa ni ab soññee la ci sunu jëmm yi ba nga xamante ni buñ ci àggaatee yaakaar naa ni war nañoo mën a indiwaat lu ko ëpp fuuf nag, ndax saa su nekk Sëriñ Tuubaa dañuy won loxoom, di ñu won dooleem, di ñu won mën-mënam, di ñu won léppam, ci lépp ci ñun ñii nag la koy jaarale. Ndax kenn ku nekk ñun Yàlla def na alhamdulilah yaa ngi dugg na sëriñ bi, te wax dëgg Yàlla sëriñ baa ngi lay boole ci biiram, te day wane ni war nañoo mën a gën a jaajuwaat, gën a takkaat laxasaay yi, gën a soññantewaat suñu biir, gën a jàppaat liggéey bi, te xam ni sëriñ bi rek a fi nekk, kenn nekku fi. Ndax lii ñu indi nii tey jii nii fii ak balaa ata dellusiwaat war nañoo mën a indi lu ko ñaar wala ñu ko ñett, te ndax wax dëgg Yàlla Sëriñ Tuubaa def na ko ci suñu mbooloo, te buñ ci defee yitte ak pas-pas ak gëm-gëm rek sëriñ bi teg ñu loxo, te bu ñu sëriñ bi tegee loxo rek dina woyof toll ci ñun. Ñu ngi tuubalaat nag kàddu yi bu baax a baax a baax, dañoo munewul fii nag. Jaajëf.
Jërëjëf sëñ Ndiaga, kàddu yi leer na, am na solo, pëseefu na. Mu mel tamit ñu ngi fi ak suñu mbokkum taalibe sëñ Mouhamed Ndiaye, mu jógee cellule Dakar. Sëñ Mouhamed yor communication bu foofu. Mu mel ni liggéey bi àndandoo nañ ko ba agsi fii ba jébal ko sëriñ bi. An yan kàddu sëñ Mouhamed ngay yëkkati jëmale ko ci membre Tazawudu Subaan yëpp?
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar bu baax mbokk taalibe ak jëwriñ yëpp, di tuub ci kàddu yi, ndax day mel ni bu jëwriñ xisee jël kàddu rek daanaka suñu kàddu mënoon naa ñàkk, waaye kàddu yi da di kàddu sant ak kàddu mbégte, ndax maam ziar gi ni nga ko doon waajalee ak mbokk taalibe bi, rawatina ci cellule Dakar bi, Bi ñu yegsee ba ci bis bi, ci wàccaay yi nga xam ne wàllum ba ci addiya yi, ci mobilisation yi, bi ñu yegsee ci bis bi dañ cey gis lu kawe suñ njort. Maanaam di ci dolli santwaat bu baax a baax, di koy kàddu yi nag di ko yëkkati ci turu jëwriñ Assane bi teewal sëñ Boubacar fa Dakar ak waa bureau bi ak mbooleem membre cellule yi. Di ci amaat mbégte bu baax a baax ci ñi mbokk taalibe yi taxawoo bés bi, ndax liñ ci doon gis yëpp gis nañ ci lu kawe suñ jot. Xanaa delluwaat ci liggéey bi rek, takkaat la saa yi ngir amaat yeneen ndam ci liggéey bàkki borom Tuuba. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon teewlu ci suba ba léegi. Mu mel ni tey jii ci dimanche ji 16 janvier 2022 ñi ngi fas yéene tàggatoo ak yéen ba beneen yoon ci beneen édition. Kon mel na ni bi ñu bàyyi ko Thiès, gis ngeen fi mbooloo mi jaar yëpp ba fii ñu taxaw tey di Daaru Minan. Gis ngeen liggéey bi nga xamante ni yëpp mbooloo mi amal na ko, indi nañ leen ko ci ay waxtaan ak image yu leer nañ. Mel na ni li xew ci ziar bi yëpp kumpuleen. Ñi ngi delloot di santaat Sëñ Tuubaa bu baax. Mel na ni li ñu yéene woon am nañ ci lu kawe sunu njort. Di santaat jëwrinu mbooloo mi bu baax a baax, ndax ak pëseefam ak njàmbaaram ak dogoom moom moo tax liggéey bi ak si fi tey. Di sant mbooleem membre yëpp ñi jóge Dakar ak Thiès ak fu membre mën a jóge ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi bitim réew sax di joxe seen addiya, waaye rawatina catégorie yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir daayira bi, tàmbale ko ci suñu wayjur yi, soxna yi samedi ak ñi nekk alxames, waaye daayira dimanche bi. Waaye di jaajëfal tamit bureau Tazawudu Subaan, ndax mel ne liggéey bi ñoom ñoo ko coordonné. Amul benn commission boo xamante ni tey maanaam la nga war a def defoo ko ci fànn yëpp ba tey jii fu ci nekk rek fu ñu laal day nooy nipp, ndax am na ab liggéey boo xamante ni maanaam jiitaloon nañ ko ci. Kon sëñ Abdou, danañ santaat nañ ñëpp, gërëm nañ, gërëmaat nañ ñëpp. Ana lan mooy sa kàddu yi mujj ci ziar bi?
Jërëjëf sëñ Ousmane, comme ni nga ko waxee rek, ñi ngi delluwaat di sant Serigne Touba bu baax a baax, di ñaan sëñ Mountakha yàgg fi loolu te wér, di ñaan tamit suñu jëwri sëñ Boubacar Diop, wax dëgg yàlla, ndax lii lépp moom la. Comme ni nga ko waxee nag, di santaat mbooleem membre Tazawudu Subaan yëpp, di sant kilifa yi ñu àndal, di sant waajur, di sant ñëpp, waaye di sant tamit cellule communication bi nga xam ne ñoom ñoo doon couvrir li nga xam ne mooy ziar bi si njiitu sëñ Ousmane Fall, ànd koog mboolem waa communication, waaye tamit ànd koog mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp dagg nañ seen yitte ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Wax dëgg yàlla, di sant tamit comme ni nga waxee waa bureau Tazawudu Subaan, waaye di sant tamit mbooleem membre Tazawudu Subaan yëpp, waaye di sant tamit mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon muy cellule communication bi, ku mel ni yow sëñ Ousmane Fall, sëñ Ibrahima Kayre, sëñ Khadim Bamba Gaye, sëñ Saliou Gueye ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci wàllu communication bi. Waaye di sant tamit sëriñ Makhtar Ndiaye Alfayda TV, nga wax dëgg yàlla nga xam ne mbokkum taalibe la, di sunu rak, di sunu lépp, waaye nag ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye di sant tamit bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëriñ Abdou Fatah Thiam, nga xam ne tamit mbokkum taalibe la, di rakk, di lépp, waaye nag di murid saadix, ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye di sant tamit mbooleem communication, mbooleem cellule communication bu Tazawudu Subaan yëpp si sa njiit yow sëñ Ousmane, dafa dëgg yàlla lii lépp yow la, yaatal nga, wax dëgg yàlla taxawu nan ko ba nu waree daje nan réunion nan ci ba tey ji ñun ñëpp ñu àndandoo di sant sëriñ bi. Yàlla nañ ko yàgg a teewee ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi santaat bu baax a baax. Kon mel na ni dañoo bëgg a jox sëñ Saliou Ndoye di suñu rek, di ko xam ne maanaam am njàngam ñu ngi ko formé ci biir daayira Tazawudu Subaan. Fi la màggee, fi la yaroo, fi lañ ko tàggate ci am njàng ba tey jii ñëpp maanaam ràññee ko ci njàngum xasida. Sëriñ Saliou, ñu jox la nga yëkkati ñu ay bayit mu jëm ci lenn loo xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa la jëm ci wàllu ziar, ñu tëjee ko liggéey bi. Sëriñ Saliou, bismillah.
زر من تحب وإن سطى بك دار وحال من دونه شهر وأوهار. زر من تحب وإن سطى بك دار وحال من دونه شهر وأوهار. زر من تحب وإن سطى بك دار وحال من دونه شهر وأوهار. زر من تحب وإن سطى بك دار وحال من دونه شهر وأوهار.
لا يمنعنك بعد من سيارته، إن المحب لمن يهوى سوار.
Jërëjëf Serigne Saliou ci bay di am solo yooyu, waaye ñi ngi dellu di santaat sunu rak, sunu mbokkum taalibe di Baye Mor Wade, yor Medina Fall TV, moom it di liggéey liggéey bu am solo. Kon mbokki taalibe yi, mi ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa nangul. Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér. Lii nag nekkoon na dimanche 16 janvier 2022 ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, 26e édition ziar daayira Tazawudu Subaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.